Yow, salaamaaleykum. Ok, yaa ngi amaat sa waa ji, Mister l'international, la légende, ki nga xam ne ci Sénégal moom keese la yonent Yàlla Tupac feeñu fële ca Jaksaaw, muy Laala Paa.
Yo, what's up, man?
Yeah.
What's up, man?
Bon, Fall, en mangeant du POP.
Dama gëm ki ma def li ma doon, xam li may def li mu doon, li may def li mu doon, denc lu bari ni goon, moytu lu bari du bon, sanc fu bari mu doon, rap musique tës life, Koumpentoum, Colobane la life, Castor, Cité Port suma life, yàgga port fort bra yo koppar fort suma life, suma life, gént bu ma xaw a jaaxal bro, Tupac feeñu ma coo guddi, ma mission bi matal ko bro, ndax yenn xalima yi sànni nañ ko, yenn xalima yi bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko, tës life ko bépp tës life, a foone tës life ko big respect mag goone. Cheikh Ibrahima naa.
Point virgule bi.
Fii ku nekk xam na ni hip hop maa fi yokk point, indi ci virgule, amul woon ci mbind mi.
Nga dem.
Bind fii booy yi, booy nañ waxante dëgg quoi. Man dama ñëw ci hip hop fekk ay rime continuer, maa ngi leen rime du continuer, day taxaw jëlaat moromam mu rafet.
Bon,
rime day am virgule, rime day am point.
Bon, léegi.
Point d'interrogation yëpp ci xeetu mun rap la.
Léegi bon, personnellement, ba ñu defee bële vidéo bu ñu defoon, yenn gars yi dañoo ne gars bi day tox yàmba, ñi naan dafa dof, ñi naan dafa quinze, ñi def ne dafa, est-ce que wér na? Xam nga, personnellement man je ne vois rien li nga xam ne nii nii saa ji da nga yéeg wala quoi que ce soit, parce que man xam naa la, da ngay liggéey, da ngay daw dépense, tu travailles, tu vois. Donc dama bëgg wax ak sénégalais yi ci foofu noonu, parce que gént gi, prophétie bi nii, yonent bi feeñu la fee ca Jaksaaw, you know.
Man
tegalal gars yi ne gars yi, yow tu n'es pas fou, dofoo, tuxoo, naanoo, jinne jàppu la.
Lam Tooro, hip hop Sénégal, ñi ma xam man li may wax nii, DJ Pape Gueye mun na ma seede. Rap Sénégal maa fi njëkk indi costume, rap sol costume kaw concert.
Oh.
Lii may wax nii mu ngi amee woon Oxygène.
Dëgg la.
Concert boo xamante ni Métador moo ko organisé woon ak Penra. Kon defe naa VIP bu mel ni Teus Life, nga xool ay bëtam, xool teem, ngay yenn jalousie la. Te man je suis d'accord avec les jaloux, parce que jaloux day yokk nit jom, day tax nga gën a liggéey. Jalousie moo tax suma mag ji Machiavelli ne life goes on.
Si.
Adduna bi dafay tourner, adduna bi dafa tourner ba Machiavelli ñëw ci man. Kon nañu nangu loolu.
Li ci garaaw mooy Machiavelli dafa indi Thug Life, yow nga indi Teus Life. Teus Life, expliquer gars yi ñu xam ne Teus Life moom mooy koo xam ne day xëy di liggéey, di wuti dépense, mais
Li ma bëgg ñu xam ko, góor warul bàyyeeku. Nit da ngay liggéey, gëm sa bopp.
Ak ay dëgg.
Lépp ci loo mën di nekk.
Même ay faradaga ni dóor nii sax boo ko mënee.
Lépp ci loo mën di nekk laa la wax. Gëmal sa bopp, dama joob. Gis nga teraanga doomu aadama, liggéey, Teus Life moo koy joxe. Tupac Teus Life la. Teus Life ak Thug Life baatin la ak saayir. Saayir bi ñëw na, dem na, baatin bi moo fi des, mooy Teus Life.
Oh.
Loolu laa bëgg ñu xam ko.
Kun fa yakun. Léegi Sénégal, li ci garaaw mooy ku mel ni yow di indi dëgg yu mel ni ay prophétie ak ay légende yi mel nii, il préfère dem déglu benn politicien boo xam ne day ñëw door costume am, taxaw di leen rêveloo, di wax ay rêve à dormir debout. Kooku la ñu gën a mën a gëm que sa genre gi koo xam ne wax dëgg Yàlla prophétie da ko feeñu.
Fan yee dama ne leen nañ ma may oto gouvernement bi. Bon, man jàpp ne xëy na dégguñu ma, mais bu ñu ma déggoon dinañ ma may oto. Xam nga dama wax loolu, Lam Tooro? Te baal ma quoi.
Ñëw, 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 non, ñëw.
Li tax ma wax ko mooy c'était juste ñoom dañu war a xam ni man patrie laa ci town bi.
Oui.
Légende laa ci Sénégal, xale yëpp dañuy xool ci man.
Oui.
Tey xoolal sànq rek maa ngi yow bi ñuy ñëw.
Ndeysaan.
Ñaata nit ñoo tëdd sama kaw, ñii di Xam nga loolu Loolu tamit tam man xam nga aw ma moyen pour fay sama sécurité.
ñii di jooy, ñii di di xalam. Oui.
Kon ñoom waruñu ma seetaan.
Non, man maay man maay wuy ma, Tupac légende bi dafa amoon benn gars bu tudd Sugar Night, Sugar Night, mais Sugar Night nag da ko mujjee kil de ko wàccee de, ndeysaan.
Da ngay xool mbooloo Bon, xam nga mun naa la wax leen.
Mais yow ñun dañ lay pousser, xamal gars yi ne li ngay wax ni lépp that's reality. Sa gént gi yaa ko gént, te nag naa la wax benn affaire: la prochaine fois boo koy gént buy ñëw, teel ma kobos ma jógee suma gaale si sama gént, man tamit ñu daje ci gént googu noonu, mu fe waaw mu leer ñépp ne dëgg la.
Non, xam nga Sénégal, xam nga lu ko sonal?
Sénégalais ma.
Sénégal gëmul doomam.
Doomi jàmbur la gëm.
Oui.
Ñu ngi lay gëm ci bu ñu gisee benn màggatu tubaab sa wet bu indi 4x4. Ñu ngi lay gëm ci boo voyagé kaaw ba di dem di ñëw. Te non, affaire bi du loolu, meen. Affaire bi deret la. Bu feeñee ci nit ki, da nga koy nangul, meen.
Sëñ bi, yow ku la xool baay, gars yi dañu soxor rek.
Et puis fan sa kër.
ku la xool Nañ la xool baay.
Fan sa
Fall nañ la xoolaat rek.
Tës Life, Tës Life, suma aas yi nekk ci àll bi.
Waaw.
Nekk bitim réew. Damay wax ne leen bu ñu xeex ci kenn, bu ñu xuloo, bu ñu werante.
Bu ñu gaañante quoi.
Ak Tës Life fi nekk ci diaspora bi.
Waaw.
Samay xale yu ma bëgg. Damay wax bu ñu ci xuloo. Tupac feeñu na ma. Loolu jarul pour man, jarul werante.
Waaw, mu ngi noonu.
Parce que xam nga.
Non, c'est que non, c'est que C'est que wuy ma, gis nga, wuy ma Fall, am na loo xam ne dafa leer ci bët quoi. Gars yi topp ñu, mais bàyyi nañ la xool ba ak ni nga yéeyee mburu mi ni bàyyi. Mais Fall, ku la xool xam ne yow tubaab dala feeñu. Gars yi ñoo bëggul gëm rek nii, mais waaw, mais am na sama genre moom bul sax sonn, gëm nañ ko. Bon, mu ngi nii nag pour leeral gars yi ne góor yàlla bi day liggéey. C'est un père de famille qui travaille, qui a sa famille, mais di dund hip hopam à sa manière.
Nga baal ma, maa ngi ziare waale sama directeur, ah, sama directeur général de Phoenix Martyr. Ah, vraiment may wax ni agent yi nañ leen respecté, parce que agent sécurité kenn mënu ko fay. Heure bi ngay nelaw mu ngi lay révèle bañ benn phénomène yàqaw la. Kon kooku dañ leen war di respecté, te agent yi ay noble lañ. Agent boo ci fekk këram xam ni namul dara.
Saa yi agent sécurité de ni ngeen ko gisee nii.
One love, man.
Yeah, day liggéey di yóbbu dépense. Fii kenn mandiwu fi.
One love, man.
Kenn tox fi bon, kenn drogué wu fi, kenn quinze fi. Yeah, yow la tubaab feeñu, xoolal. Yeah man, roll it. Pum.